Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi xaqa xamdi, wasalaatu wasalaamu ala sayidi almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen ay seetaan suñu chaîne bi ñuy wax Ndar Ràññee Info, ñu ràññee ko fépp ci penc mi, fépp ci àdduna, tabarakallahu. Ñoo ñëw ak yéen ci émission bi ñuy wax Pencum Islam. Ci biir weeru koor gi ñu am ci gan gu tedd, gan gu màgg, muy al oustaz Pape Ibrahima Diop. Bu ko defee, xam naa dañ koy daal di jox rek mu nuyoo. Dina am thème yu am solo yoo xam ne incha Allah dinañ ko fi développé, incha Allahu taala. Bu ko defee ñu jox oustaz rek mu nuyoo. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñi ngi leen di fay nuyoo, di leen ziyaara, di leen ndokkeel itam ci weeru koor wi, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ko Yàlla bokk nangul te ñu fekkee ko ay at yu baree bare. Di gërëm mbokk internet yëpp ñi nga xam ne ñooy suivre seen chaîne Ndar Raññi Info. Bismillah.
Waaw, alhamdulilah mbokk yi, kon gan gaa ngi noonu, muy al oustaz Pape Ibrahima, ñu ko gën koo miin ci Nuruddin, tabarakallahu. Bu ñu waxee weeru koor nag, yaakaar naa ni li nga xam ne dafa aju ci weeru koor day jaadu ñun ñuy jullit ñu xam ko, macha Allah. Te weer wi buñ ko waxee, li ñuy njëkk séntu mooy li ñuy wan ni dugg nañ ci koor. Mais bi ñuy dugg ci koor, oustaz, dañoo seet ni gis nañ ñi ñu am ci wuute bu bëree bëri, ñii ni tey laay woor, ñii ni suba laay woor. Loolu nag ñenn ñi naan commission bi lay xaar wala lii lay xaar. Ma bëggoon xam ba xam islam reconnaître na commission wala déet, wala weer lañ ñu xolloo.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Ahmed Tidiane, ñi ngi rafetlu laaj bi bu baax, ndax dama jàpp ni ci jamono ji ñu toll, laaj bu ko ëpp solo sax gisuma ko fi, ndax ñun Sénégal rek ñoo am jafe-jafe bii ñu am ci weer. Du ma wax ni ñun rek ñooy ñi nga xam ne xëy na ñii mën nañu woor tey, ñii woor suba, mais ñun weer wi fi ñu ko aj ak xew-xew yi ciy am ak at mu nekk mu répété wu, daanaka Sénégal rek nga koy gis. Te loolu lu doy waar la. Dama yaakaar ne mbir moo xam ne depuis ay at nit ñaa ngi ciy wax, ay kilifa jaar nañ fi, macha Allah, te dëkk bi du dëkku jaahil. Fii ay borom xam-xam ñoo fi nekk, ñoo xam ne donte seen der ñuul na, am na ñoo xamante ne bind nañu loo xam ne, macha Allah, arab yu mujj yi ak arab yu njëkk ya, na ma Yàlla baal, binduñu lu mel noonu. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, waroon na doy sëkk nag li fi nekk ci xam-xam may ñu ba mu dëppoo ak suñuy jëf. Mais li fi nekk lu doy waar la, bi maanaa taasub bi moo tax tey tax na léegi weer bi ni ñu koy duggee at mu nekk nag ak façon ba cay génn. Bu njëkk ba nga doon wax benn commission ak ñoo xam ne topp ñu ko, mais Sénégal tey booy xool léegi da nga naan ñetti commission am na fi. Te commission, comme ni nga ko laajee, commission, islam xamul commission. Islam xamul commission, ndax bu fekkoon commission dana am, da ngay wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ko. Mais tey ñun suñu bopp ñoo fabriqué suñuy mbiru bopp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yi da ngay gis benn koo xamante ni ci benn arab yi la, benn waay la bu jógee ca àll ba ñëw ni ko gis naa weer wi. Bi nga ko waxee ni ko gis naa weer wi, nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leen ñaari baat la ko laaj: ndax yaa ngi seede ni Yàlla rek mooy Yàlla subhanahu wa taala? Mu ne ko waaw. Ndax yaa ngi seede ni man mii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ma yónni? Mu ne ko waaw. Mu wax Bilaal ni ko noddal ñu wori. Te boobu ci wori la woon, nekkul sax ci woor, te wori moo gën a grave. Waaw, ndax boo ñëwee ci ku mel ni Shafii, dafay wax ni ci woor moom benn rek doy na. Te xam naa ni moom da koy sukkandiku ci xadis boobu. Malik moom ñaar yi lay dugal ci tàmbali ak ci mujj, mooy àddalay ni yooyu ñuy wax. Kon loolu dafa doon loo xam ne jar na bàyyi xel. Mais Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ni dañuy commencé benn mbir waaye duñ ko yeggale. Ndax dañ commencé woon ñun fii, li fi xewoon mooy AOF. Maa ngi koy wax sànq, maanaam AOF tey jii buñ doon gis fenn ci li tubaab, li français yilifoon yëpp, buñ ko gisee fenn, ñëpp ñooy ànd woor, ñooy ànd wori. Mais léegi bu fekkee loolu amoon na, kon ñun tubaab bi lañ gënoon ragal ci Yàlla subhanahu wa taala. Te loolu jamono boobu koo waxoon daf lay wax ne suumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi. Léegi nag ba tey xadis yooyu ñu ngi fi kon ne nekk, mais ñun ñoo soppeeku. Ñun ñoo dem ba mujj gi xoolatunu lu xadis wax, xoolatunu lu alquran wax. Ñun li ñuy xool mooy lan la sunu bànneexu bakkan wax. Bu ko defee loolu nag moo indi pëccëxoo gi ci am ci wàllu commission kii taxaw fii. Te gis ngeen li xewoon ci imaam yi, dama Yàlla baal, am na yoo xam ne neexut a wax, parce que tamit ab jullit ak moroomu jullitam xëy na xaste waru caa ne, waaye xëy na luñ cay jëlee, xaalis buñ cay jëlee, tax na tey mbir mi ñu di ko xëccoo, kii moo war a taxaw fii, kii moo war a taxaw fii, kii moo war a taxaw fii. Mais waroon nañu xalaat nag, wax dëgg Yàlla, ni ki njëkkoon a sos wala ki nga xamante ni xëy na mbir mi ci loxoom la nekkoon, muy al Mursid Iyane Thiam, rahmatullah alayhi, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Mais bu ñu xoolee nam ci meloon ak taxawaay ba mu ci taxawoon ak lu mu ca mën a am ak lu ko ca mën a dal itam, tey jii mi ngi ci mbiru boroomam Yàlla subhanahu wa taala, moo xam da ko yërëm wala fu muy jaar ak moom. Loolu nag war na bàyyiloo xel képp kenn ku mu mën a doon ci ñun, mu xam ne responsabilité ci l'islam mooy ngay góorgóorlu def la la war, li ci des nga bàyyi ak Yàlla subhanahu wa taala, bañ cee dugal parparloo, bañ cee dugal loo xamante ni wax dëgg Yàlla da nga koy def pour sa bànneexu bakkan wala pour lu neex keneen. Loolu rek moo ñu tardeel, moo tardeel Sénégal. Ndax Cheikh, du ma mën a kii ci wàllu woowu te waxuma ni ñun am na jamono boo xam ni Mauritanie gii fa la ñu bokkoon, ñun waa Ndar. Ñun Mauritanie lañ bokkoon. Waaw, fekkee jamono bi ñu bokkee Mauritanie, bu weer feeñee ca Nouakchott wala Nouadhibou, ñun dañuy woor. Waaye léegi nga bëgg ma gëmloo ni ma bu Mauritanie wooree ñun duñu woor parce que bokkuñu benn réew. Mais frontières yi ay frontières la yoo xamante ni wax dëgg Yàlla c'est pas naturel. Ah, ci maanaa la rek. Tubaab bi dagg ba fii ni fii mooy réew sàngam, dagg ba fii ni fii mooy réew sàngam. Kon ñun war ñoo sukkandiku tey jii bu ñu waxee ni weer wi gis nañ ko Gambie, ñu naan kenn gisu ko fenn ci Sénégal, mais Gambie, Casamance moo ko gën a sore. Mais bu ñu waxoon ni feeñ na Casamance, ñun dañuy woor. Kon bu ñu waxee ni ñu weer wi feeñ na Gambie, danoo war a woor. Bu ñu waxee ni feeñ na Mali, danoo war a woor. Bu ñu waxee feeñ na ci dëkk yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla, parce que Mali ak Sénégal gi benn réew la woon. Bu ko defee yooyu daal xam naa ni mooy son première intervention ci wàllu responsabilité bi ñu war a am ak wàllu commission ak lu ni mel. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah oustaz, loolu moom leer na naa ñi muy kon li ñu war a séntu mooy weer wi bu fu mu mënti feeñ, lu jaadu ci képp kuy jullit mu woor. Oustaz, question ñaareel bi mooy li ñuy wax yow mu sàkk, bis bi nga xam ne dañ koy sikk sàkk, nga xam ni mooy comme premier jour bi ci koor gi, ñii woor nañ, ñii wooruñu, ñi woor woon ba xam dafa am loo xam ne diine wax na ko ci, loolu lañ bëggoon xam.
Waaw, alhamdulilah, Cheikh Ahmed Tidiane Diop. Waaw, di wax ni yow mu shakk moom ci Sénégal moom dafa mel ni téere yi jàngale wuñ ko, ndax yow mu shakk bés la boo xam ne dafa war nit ki jàpp ci. Jàpp nag mooy ñàkk lekk, ñàkk naan, ñàkk sëy, lu ba ngay am lu leer. Jàpp sax dana àgg ci nit ki jàpp ba dog jot. Li tax ma ni ba ngay am lu leer, bu fekkee weer wi dañ ko séentu démb te gisuñu ko, muy séentu bu njëkk, bis bi nga xam ne moom tuddee nañ ko yow mu shakk, parce que xamuñu ba xam weer wi mën nañu xëy ba 10 heures ñu wax ni weer wi feeñ na wala xibaar bu jógee ci àll wala nangam. Yenn saa yi da ngay gis sax ku lay wax foofu sax, entre parenthèse la, da ngay gis ku naan la Dakar ak ni mu toll yëpp ñu naan ñaari nit ñoo ko fi gis. Mais loolu kay ñaar ñu màndu rek lan wax. Bu ñu xasee ba am ñaar dootuñu xool ñi ci des. Wala bu fekkee dafa nekk mbooloo mu limu, mbooloo mooma itam borom xam yi sax wuute nañ ci. Am na ñoo xamante ni daanaka bu ñu amee ñetti nit sax jàppee nañ ko jamaatu mustafida boobu ñuy wax. Kon maanaa nit ñi fi ñu bëgg teg mbir mi te sharia waxu leen ko, xanaa seen xel lañ ko bëgg teg. Islam doxeewul ak xel. Ma wax ni bu fekkee nit ci bis boo xamante ni bisu jàpp la, bisu yamu shakk la, mu war a cee jàpp te jàppuwul, mu tey ko lekk, ñu wax ko ne ko weer wi feeñ na te jàppuwul, kooku kafaara daf ko ciy fekk. Kooku dafay war a kafaara. Te loolu pourtant mi ngi ci téere yi, ñëpp jàng ko, dafay kafaara.
Kon premier jour bi bu fekkee ci koor la bokk ñu lekk, kon bu boobaa bu weer wi deewee ñu kafaara dañ.
Bu fekkee dañ koo tey, bu fekkee dañ koo tey, maanaam dégg nañ weer wi feeñ na mais ñun ñoo lànk continuer. Waaye bu fekkee nag bi ñu déggee ni weer wi feeñ na dañu jàpp, lekkunu naanunu, boobaa bis boobu kese la ñuy fay. Mais fekkee ñun ñoo continuer di lekkal suñu bopp, di naanal suñu bopp, boobu la cay xew te leer na nu weer wi feeñ na, wax nañu weer wi feeñ na, te shurut yi nga xamante moom la islam wax yépp ñëw na, bu boobaa nag boobu kafaara daf ñu ciy fekk. Moo tax ci wàllu imsaak moom nit ñi dañ ci am ngandam problème, parce que ñu ci bëri wàllu parparloo moo tax ñu ko def. Maanaam sama kilifa waxul, kon man damay wane carrément ni wooruma. Ñi togg ay añ, macha Allah, di ko wane carrément ni wooruma, te loolu jaaduwul. Li jaadu woon mooy la leen shariatu islamiya wax. Te nag mbokk yi, li ñu war a xam mooy islam wala sax lu jiitu islam, damay wax ne kenn mësul jaamoo Yàlla koor, jaamoo lu dul Yàlla koor, ngeen jéggal ma, lu ku dul Yàlla kenn mësulaa jaamoo koor. Yàlla subhanahu wa taala lu jiitu lislaam ak la jiitu lu fi mas a nekk dañ ko daan wooral. Du islam a njëkk woor. Ci lu gën a xóot sax damay wax ne islam rek moo fi mas a nekk. Yàlla moom lay beesal ba macha Allah ñu jot ci bii. Waaye damay wax rek ne ku dul Yàlla kenn mësulaa jaamoo koor. Yàlla la ñuy jaamoo koor. Kon nag boo demee ba war a woor, war ngaa xam ne lii ngay def nii da nga koy def ngir Yàlla subhanahu wa taala. Man saama ramadana imanan wa ihtisaban. Kon booy woor xamal ne Yàlla ngay woor, wooruloo nit, wooruloo leneen. Dafay foofu benn parenthèse bu ndaw itam dinaa ko ci wax balaa ma koy fàtte.
Ndax yenn saa yi da ngay gis ko naan la mën nañoo gis weer wi alors que du weer wi. Loolu amul, wallahi loolu amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñë jàng ci Alquran, iqtarabati saa wanshaqa al qamar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xaroon weer wi. Loolu ci mu'jizaam yi la bokk. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn buuru yahud lañ njëkk wax ni ko, biñ ko waxee ni ko Yonent bi feeñ na, commencé expliquer, dafa ni leen da ngeen koy defloo kéemtaan, kéemtaan bu jóge kaw, bu bàyyi koo kaw. Buur boobu Malik la tuddoon. Ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xar weer wi. Te loolu ay preuve yu leer la. Xam nga sax yenn saa boo waxee lu xaw a scientifique wala nanga, xam nga weeroonam toll, boo toogee fi di wax naan ay Yonent bi xar na ko, dafa xaw a nur lu kii, mais loolu confirmation Alquran ak confirmation ay ahadis yu wér. Kon bi maanaa du ñu bëgg gëmloo ni weer wi mën nañoo gis weer wi te du weer wi, loolu moom see boo ñu tegal nu ko nee. Ndax ñun kenn waxuñu ndax weer wi la war weer, dañu séentu leen, bu ngeen ko gisee ngeen woor, bu ngeen ko gisul bu leen woor, ngeen matal Shaabaan. Ca wori ga itam bu ngeen ko gisee ngeen wori, bu ngeen ko gisul ngeen matal. Loolu lan la waxoon. Bu ko defee loolu moom ci wàllu woowu war nañ ko xam bu baax ci wàllu imsaak bi, jàpp gi ñu xam ko, ndax ñu bëri bëri nangu ñoo jàpp, dañuy continuer di lekk di naan te xamuñ ni kafaara fekk na leen ci te defuñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon foofu leer na, macha Allah. Mooy bu ñu nekkoo ci weeru koor, kon li jaadu bis mi nga xam ne ñi ngi naan weer wi feeñ na wala feeñul, donte wooruñu sax, li jaadu mooy ñu bañ a lekk bañ a naan. Bu ñu déggee li oustaz leeral, loolu la diine wax ci loolu. Beneen bi, comme wuute bi ñu wuute woon ci weer wi, comme ñii ni gis naa ko Mauritanie wala gis naa ko Gambie te gisuma ko Sénégal, ba xam loolu day laaj ñu xaar wala laajul ñu xaar comme noonu.
Macha Allah, sëñ Cheikh, loolu amati na solo lool. Ndax ñun bi maanaa dañuy yenn saa dañuy waroo ak suñuy jëf. Li tax man dañuy waroo ak suñuy jëf, Ndar gii ñu nekk, Ndar gii dafa bokkoon Mauritanie. Mais jamono bi mu bokkee Mauritanie, bu ñu gisee weer wi ca Nouadhibou wala ñu gis ko ci Nouakchott ak fu ñu ko mën a gis ci Mauritanie, ñun dañuy wori. Waa léegi bu fekkee léegi jamono boobu ñun dañ daan wori, xanaa kon jamono boobu ñun nekkuñu woon ci lislaam? Jamono boobu ñu ngi woon ci lislaam. Sénégal gi ak Mali gi mosoon na nekk benn réew. Fédération du Mali nga daan dégg. Léegi dama ni jamono boobu kon bu fekkee dañuy gis nañ weer wi ca Tumbuktu, kon ñun bu nu waree kon warewuñu, suñu war gi baaxul. Am na jamono boo xam ne fu ñu gis weer wi ci AOF yëpp, jamono boobu tubaab bee fi nekk, ñëppay woorandoo, ñëppay woreendoo. Kon bi maanaa yi ñuy gëmloo ci wàllu géographie, du ñu gëmloo ni bu fekkee réew sàngam la feeñ, réew sàngam la feeñ, yéen waru leen woor, te ñu ngi bokk benn fuseau horaire. Loolu du dëgg, loolu mënul nekk. Beneen bi topp mooy bu fekkee dafa feeñ ca Gambie, ñu ni duñu woor parce que feeñul ci réew mi. Mais loolu du waxu dara, ndax Casamance ma nga ca ginnaaw Gambie, te Casamance bu fa feeñoon dañ naan Sénégal la feeñ. Mais loolu est-ce que xel sax yaru, est-ce que sax yaru na maanaa? Yaruwul maanaa. Bu ko defee di wax ni ci réew mi bu feeñee, il faut mu feeñ ci réew mi ñu doog a wari, loolu moom tegul fenn.
Waaw, ba tey foofu dama ci bëgg laaj ni comme que ñun yonent bi lañ ñu royloo, ndax yonent bi mos na jox misaal bu demee noonu ni waa Màkka ñoom ñoo gis weer wi, ñoom dong nañu woor, waa Madina nañ xaar, wala genre boobu, ndax mos na am wala mosuta am genre boobu ci li xam ne jot nañ ko jàng ci diine?
Waaw, xam nga loolu même loolu bu amee sax, parce que yenn saa yi da ngay gis gaa yu génnee xadis boobu di ci jéem a natt ak ñun suñu dëkk yi, wala di jéem a xool est-ce que superficie bu toll noonu wala distance yu toll noonu am na wala amul. Mais xam nga Cheikh, li tax ci contexte yooyu man du ma nangu développer ci côté boobu, damay faral di wax ni ci jamonoy télécommunication ak ci jamonoy léegi vérification de l'information, waxuma sax parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dépassé na loolu, parce que yonent bi bu jëfandikoo dëgg-dëgg dayoom, mën naa wax sax bu ko neexee ba ñu séentu weer. Mais loolu indiwuñu ci mbir mooma. Moo tax mu bàyyi loolu pour wàllu seetlu, pour ñun nañuy seet ba gis. Mais am na ci yenn yoo xam ne buñ ci bëggee delluwaat di ci basé wu, ndax da ngay gis ñoo xam ne loolu la ñuy indi teg. Waaw, ni fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na comme yéen yéen a ko gis fe wala nangam nangam wala fii nangam, mais yooyu jarul ñu ci dugg, ndax ci la gars yi di waxee ba dugg ci wàllu astronomie sax. Parce que dafa am ñoo xamante ni li ñu bëgg indi tey mooy bu fekkee gis nañu weer wi ci seetkat yi, ci alatu kii ñuy jëfandikoo, loolu dara ñu doy sëkk ba nga xamante ni ñoom mën nañoo xëy daan ni kenn du mën a gis weer wi. Ñiy def astronomie ñu ni tey kenn du mën a gis weer, kon jarul ñu koy séentu. Mais loolu ñun duñ leen topp. La moo tax duñ leen topp mooy weer wi moom du dañ di fi nekk. Weer dañ di fi nekk. Comme que du dañ di fi nekk, jant bi moo tax mënuñu koo gis. Soit ñu ni ah, weer wi mooy njëkk nëbbatu jant bi, te jant bi li fekk làqatuwul du ngeen ko mën a gis. Mais loolu est-ce que fépp noonu la fay tëddee? Est-ce que amul ku mën a nekk ci roq boo xamante ni xëy na moom mën na ko fa gisee te du bokk ak ñeneen ñi fi ñu toll, ñoom duñ ko mën a gis?
Bu ko defee yëpp dafa indiwaat beneen problème ci parfois justification yi gars yi di bëgg indi, moo xam ci astronomie la wala ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon diw nangam, dafa waxoon diw nangam, te fekk na loola ca période booba mën na valable ca noonu. Te duñu wax ne nag lu valable foofu du valable fii, mais contexte yooye, ndax wax bu nekk fi muy amee doole mooy ci contexte am. Parfois dafa am yoo xamante ne ci contexte bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ak contexte bi ñu koy bëgg indilee du noonu. Moo tax waaw.
Ba xam wax jooju ñuy wax wér na bu dee.
Ba xam wér na wala wérul, parce que yooyu yëpp daf ci am solo. Bu ko defee yooyu daal ñu bàyyi ko xel daal ci wax dëgg Yàlla, gars yi dañuy jéem a tëral waxtu wu nekk, dañu indi la, ah, lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, lii la nangam, lii la nangam, te yenn saa yi benn xadis du wér, beneen bi itam contexte yi itam day wuute lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, réponse yi am na solo lool. Yaakaar naa ni ñun ñi doon déglu ñi ngi dégg loo xam ne mi ngi ñuy jëriñ bu baax a baax a baax. Beneen bi ñuy laaj tamit, yaakaar naa diine lépp loo dugg lu nekk rek am na loo xam ne moo cay farata ak la cay sunna. Ñu ngi ci weeru koor, waroon nañ xam lan mooy attey koor, lan ban taxawaay la taxaw ci diine ji ak lan mooy farataam. Ñaar yooyu xam naa la ñuy taxañ noonu rek, bu ko defee comme que daa xaw a kii.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa koor day lu Yàlla farataal la. Ndax islam, ndax booy wax diine da ngay wax ni ñett la: al imaanu wal islaam wal ihsaan. Boo ñëw ci islam nag, gannaaw seede baat yi, shahadatu an la ilaha illallah, seede ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, la ca topp mooy nga taxawul julli, joxe asaka, la nga cay teg rek mooy woor weeru koor. Weeru koor nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ni ma ko waxee woon sànq, Yàlla subhanahu wa taala da ko daganal ci xeetam, farataal ko ci xeetam, comme na ma ko farataalee woon ca xeet yu njëkk ya. Mu doon nag lu war. Boo demee ci Cheikh Ahmad Bamba ci Tazawudu Sigaar, ma nga fay wax ni ku weddi ne koor farata la, na nga xam ne yow dañ laa war a rey, comme ni mu ko waxee ci julli, ni mu ko waxee ci aj Makka, ni mu ko waxee nangam. Ku ko weddi, ku weddi ni farata la, dañ laa war a rey. Loolu ma ngi ci Tazawudu Sigaar, ñun ñëpp ñoo ci bokk yam ak yeneen i téere. Te moom loolu mooy wax bu mu jëlee ci Yàlla subhanahu wa taala, mooy wax bu mu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi maanaa amul benn nit boo xam ne da nga woote woon jullit nga, ndax ki dul jullit moom dara waru ko, kenn sant ko ni ko kaay def nangam, il faut mu tuub pour mbir yi di ko doog a war. Bi maanaam barab sàngam boo fa liggéeyul, amul lu la fay fay, parce que liggéeyoo fa, bokkuloo fa. Kon l'islam bi ku ci bokkul, bu la neexee nga bañ a woor, boo neexee nga bañ a julli, loolu engagé wul. Mais ki nga xam ne ñëw ne daal dafa bokk ci l'islam, l'islam moom dafa am ay règle am, te règle yooyu nag mooy bu julli jotee nga jóg julli, inna salata kaanat ala mu'minina kitaaban mawquta. Noonu itam la nekkee farata. Macha Allah, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum. Farata la, amul daf lay neex nga woor wala mu kii la. Beneen bi tam itam, parce que dana baax loolu ñu souligner ko ci lu mel nii, ci information yu mel nii. Dangay gis ko jóg rek daan ni man dama feebar damay saraxe, wala man du ma woor damay saraxe. Te pourtant gis naa débat boobu ci télé bi, damay saraxe, mais kam moo leen wax ni noonu lay tëddee? Ah,
War nañ xool lu ci diine wax.
War nañ xool lu ci diine wax. Mais boo feebaree te xam ne da ngay wér, da ngay xaar ba wér nga fay. Bu fekkee da ngay tukki, da ngay xaar ba macha Allah sa tukki, parce que tukki bu fekkee bis boobu moom wooroo ko, da ngay xaar ba koor gi jeex nga fay. Bu fekkee da nga gis mbërëg yow jigéen, bis yooyu doo ko woor, mais da ngay xaar ba mu jeex nga fay. Doo fay julli gi, mais koor gi da nga koy fay. Yooyu dañ ko war a xam, mais dañuy topp ci yoo xamante ni xëy na du lu am njëriñ lool. Bu ko defee mu dem ba nasaxal yi nga xam ne mooy li ëpp njëriñ. Alors que fi mu toll nii daanaka ñu bare bare, sànq suba moo ci mujj am ko ma wax ni ma xam naa man du ma mën a woor, lan laay saraxe? Ma ne ko mais yow la moo la tere woor? Ndax am nga benn jàngoro bu nekk sa yaram boo xamante ni mën bu sax dàkk la boo xam da lay tere woor ba abadan? Bu fekkee lu dul wér la moom, kooku kay mën nañ wax. Bu fekkee mag la moo xamante ne dem na ba nga xamante ne dooleem jeex na, mënatul woor, kooku mën nañu wax. Mais yow leer na la yow da ngaa soj wala da ngaa nangam ak nangam, nga bëgg jël def ko feebar, wa in kuntum maridan aw ala safar fa iddatu min ayyaamin uxar sax la wax. Bu fekkee da nga feebar sax nga jël jour yi woor yeneen jour, mais dooni wooruma léegi damay saraxe, damay nangam nangam. Bu ko defee loolu am solo la. Ñoo xam ne kon koor farata la, mais jëf yi ñu ciy jëf itam, maanaam li ci jiitu mooy yéene bi, yéene. Waaye itam gannaaw yéene itam jàpp, jàpp ci lépp loo xamante ni day tax nga dog, mooy lekk, naan ak sëy. Yéen ñi des nag moom day taxaw taxawaayu moytu, ngir Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na koo xam ne kooram nga sonn na ca waaye amu ci lu dul xiif ak mar. Waaw, xiif ak mar dong la ci am, mais amu ci leneen, parce que du ci am tuyaaba. Ndax bu fekkee woor nga, macha Allah, nga ni woor nga, lekkuloo, naanuloo, sëyuloo, mais fu la fekk yaa ngi wax lu dul dëgg, yaa ngi tooñ ay jàmbur ci sa làmmiñ, wala di leen tooñ ci say loxo, wala lekk ay alalu jàmbur. Ah, woor nga de ci sharia nii, waaw, ci kaw gi nii, zahir bi nii woor nga, mais nag xaqiqatan wax dëgg Yàlla sa koor googu du kooru dara. Waaw, moo tax am na ñoo xam ne daañu woor ba macha Allah te duñ ci am dara. Waaw, te loolu dafa jar a fàttali bu baax a baax a baax, ak ni ko Sénégal yi jàppee, nga xam dañ jàpp rek ni koor Mooy période bi nga xamante ni rek mooy, macha Allah, toog, ñàkk a lekk, ñàkk a naan, mën a génn dem plage, mën a, macha Allah, dajaloo di wax lu dul dëgg, wala dem di def ay jeu de hasard yi ñuy def ak yooyu. Te yooyu Yàlla subhanahu wa taala tere na ko ci Alxuraan mu leer naññ: innamal xamru wal maysir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Lu Yàlla di moytuloo, bu fekkee da ngaa bëgg texe, kon yow war ngaa góorgóorlu nga moytu ko ci lu dul weeru koor, rawatina nag ci weeru koor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, loolu leer na bu baax a baax. Kon mbokku jullit yi, li nga xam ne mooy koor, lan la taxawee ci diina, mooy ponk la ci ponk yi nga xam ne mooy ponk islam. Kon képp kuy jullit rek, ku dugg ci daayiratul iman bi rek, moom woor boo majeure daf la war. Oustaz leeral nañu ko ba mu leer naññi. Nee na woor tamit tekkul nga ñàkk lekk, ñàkk naan wala yu demee ni ki noonu, waaye li jaadu mooy nga fekk sa làmmiñ, fekk say cër tamit ci loo xam ni Yàlla gërëmu ko. Mooy la yonent bi doon wax ci xadis: man lam yada xawla zuuri wal amal bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamuhu wa sharaabuhu. Boo bàyyee lekk, bàyyi naan, te yaa ngi wax lu dul noonu, yaa ngi def lu dul noonu, da nga xiifal sa bopp, mais kon wooroo. Oustaz, ba tey bëgg nañ xam tamit lan mooy yàqu koor, ndax surtout sax li ñuy wax tëflit nga xam ne dafa bokk ci doomu aadama. Dañuy gis ñii ñi dañ koy laaj du bëre wala ñu bëre dañ ciy werante. Ñu bëggoon xam ba xam day yàqu koor wala du yàqu koor.
Alhamdulilah. Waaw, loolu de lu am solo la, ndax xam naa ni laaj buy faral di dellusiwaat la. Niki noonu itam li ñuy wax balxam, nga xamante ni mooy xaaxtandiku, ngeen jéglu ñu ci baat bi. Moom itam day yàq. Bu dee balxam moom directement day yàq koor. Bu fekkee yow mi ko mën a tëfli, mu leer ne mën nga koo yàbbi fenn nga ba dajale ko ba mu kii wann ko, loolu moom dinaa gis ni day yàq koor. Amaa tëfli nag, dañu wax ni loolu ci ñenn ñi, ndax lu loo gis rek, rawatina ci suñu jamono, dafay am kii jaaree nii, kii jaaree nii, parce que kenn ku ne dafa am fooy xoolee, ndax dañ naan loolu ci nature doomu aadama la, ci muy jëfandikoo tëflitam, ndax loolu day hydraté yi nga xamante ni mooy voie kiiwam yi. Ñu ni loolu bu fekkee nag da nga koy defee ci, macha Allah, ni mu naturelé ci yow rek, loolu moom du loolu mooy yàqu koor. Mais bu fekkee balxam bi moom directement, kooku moom dajale ko, jël ko war na moom, kooku dana àgg ci yàqu koor. Te kooku téere yi wax nañ ko, leeral nañ ko moom itam. Waaw, ba ci wàllu pikiir yi ngay gis ak lépp loo xam nit ki da koy, maanaam pikiir boo xam ne yow leer la bi nga koy def, day dem ba ci àgg ci sa mbaq, tere laa xiif, tere laa nangam, xam ne kooku day doog sa kooku day yàq sa koor. Mais loo xamante ni parce que tey keroog benn waay bi ñu koy laaj, ma ni ko waaye nit ki bu feebaree kay dañ ko wax ne que na jël yeneen i fan, na dog jël yeneen fan. Bu fekkee leer na ko ni feebar na, na jël yeneen i fan. Mais di tappaleewu feebar, di pikiiru pikiir yoo xam ne day tax doo xiif, da ngay mel ni ku lekk. Wax dëgg Yàlla, loolu sañaxal, wax dëgg Yàlla, sa diina lislaam la, fontoo Yàlla subhanahu wa taala la. Te yooyu day àgg ci yàq sa koor. Bu fekkee nag luy faj jàngoro la, wala luy nangam, wala loo xam xëy dafa mënta ñàkk, te xëy na ci deret ji rek lay dem wala yu ni mel, kooku boobaa mën na bañ a yàq koor gi. Di wax nag li nga xam ne mooy alxijaama, mooy nampataloog yu mel noonu. Loolu bi ko islam di bañ, dafa ni xiifata taxri, dafay bañ nga faible, ndax boo génnee deret ci sa yaram wala mayee deret wala yooyu, daf ko bañ parce que dafay bañ rek, macha Allah, nga faible wala yu demee noonu. Mais boo koy def, boo ko defee itam du tax koor gi yàqu, parce que loolu lu génn la. Mais loo jël muy dugg moom mën naa àgg ci yàqu koor gi. Bu defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Mbokk yi, kon émission baa ngi noonu. Yaakaar naa képp ku bëggoon jëriñu rek, dégg nga lu la jëriñ. Xam naa ne li ñu war a wax jeexul, li ñu bëggoon développé jeexul, waaye nag waxtu bi moo ñuy tënk, te ci waxtu la ñuy dox, macha Allah. Di leen jox rendez-vous ci fan yi di ñëw rek. Bu ko defee, oustaz, yow nga joxe sa kàddu bu mujj. Di leen fàttali aussi ñi ngi ci bërëb bi ñuy wax Nourdine Shop. Waaw, habillement islamique lay jaay nag, macha Allah, yu yanju lool ak yu méngoog jamono sax. Lépp loo xam ne jullit dana ko bëgg, ku set dana ko bëgg rek, boo ñëwee di nga ko fekk fii. Oustaz, kon lan mooy sa kàddu gu mujj? Bismillah.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di jaarale sama cant ak sama ngërëm yëpp ci yow Cheikh Ahmed Tidiane Diop, di rafetlu sa taxawaay ci diine ji, di ñaan Yàlla, Yàlla yokk la bu baax. Niki noonu itam yokk waa Ndar Ràññi Info, wax dëgg Yàlla, parce que liggéey bi am na solo. Ndax li am solo rek mooy góorgóorlu, xam ni société kenn ku nekk am nga loo war a def, am nga sa part de responsabilité. Te yéen côté bi ngeen nekk, yéen a ngi seen bay, yéen a ngi ci bay seen làcc bu baax a baax. Kon nag Yàlla na Yàlla yokk leen ndam bu baax a baax. Ni nga ko waxee nag, yéen a ngi ñëwoon tey ci Nourdine Shop, macha Allah, di foo xamante ni xalaat bi mi ngi bàyyi ko rek ci jéem a fexe doomu aadama yi li ñuy wëri ci wàllu habillement islamique wala lu ni mel, ñu fexe jegeel ko rek. Macha Allah, lu mel noonu moo ko waral. Yéen itam ci seen mbaax ak seen mën a yaatal, ngeen ni woon du ngeen ma fekk kër ga, mais da ngeen may fekk fii ci boutique bi pour gën koo siiwal. Macha Allah, di ñaan loolu Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla defal ñu ci ndam lu kawe kawe. Di wax ni sëñ Cheikh moom itam moo yore Diop Ansar, macha Allah, moom itam Ku ne xam ne nga ci liggéey bi. Di wax ni lii itam li tax ñu koy jëmmal ak di ko wane mooy wane ni doomu aadama warta toog di yaafus. Sëriñ si war nañoo bàyyi di tàllal loxo ñu leen di jox ba mën leen conditionné. Ku leen jox nag ngir daf leen bëgg a jox, kooku amul jafe-jafe, parce que doomu aadama loolu masta ñàkk ci àdduna. Waaye nag nit da ngay fexe ku lay dimbali fekk la ca, ku lay dimbali war na la caa fekk. Te amul benn yonent, comme ni ma ko yàggee wax, amul benn yonent boo xamante ni dafa doon dox di laaj te amul métier. Yonent yëpp dañu amul métier. Aadama da daan bay, Nuux moo yett gaalam ga, Moussa dafa daan sàmm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ni commerce na, lu ne def na ko. Kon nag nit da ngay am sa dignité, di góorgóor, di liggéey. Bu ko defee lu mel noonu moo tax lu mel ni ñu koy vulgariser, di wane ni ñi ngi ci daara ji, ñi ngi ci jàkka yi, ñi ngi taxawee xutba yi, ñi ngi def lépp, mais terewul am nañu loo xamante ne moom la ñuy def, muy liggéey boo xamante ne ci li ñuy góorgóorlu ngir jox suñu njaboot loo xamante ne lu dagan la. Ndax bu nu joxul njaboot gi lu dagan, Yàlla dara ñu xisaab, mais ñoom itam kenn du leen mën a jubal. Bu ko defee loolu rek lañ doon leeral, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon numéro bi boutique bi nga xam ne mooy Nourdine Shop mooy 77 272 87 18, 272 87 18, benn bi 77 843 54 73. Macha Allah, ku bëgg ñëw ci bërëb bi, mi ngi nekk fii nga xam ne mooy jàmm gan, jege cours de soir bi nga xam ne moom la ñuy wax Bokar Diallo, ci wetu jàkkee ma jëm rek. Bu dee Diop Ansar nag, mi ngi nekk daaru ci en face école naa la Ndiaye. Tabarakallahu, mbokk yi, loolu la woon, ñu ngi leen jox rendez-vous ci fan yi di ñëw. Wasalaam.